Xam nga da ngeen bëri ay butéel te du ngeen ci jox kenn nag. Ba li ma jaaxal mooy mbëri. Am na ci fi koo xam ne waxoon naa ko ne ko su ngeen demee fee, mais xam nga rek day ñëw di la xool nga koy xool quoi, mais garaaw. Caatu Yoff, Caatu Yaraax,
Amady, wax dëgg Yàlla.
Modou Lo ak Siteu.
Pape Ndoye sonal na.
Non, kii.
Modou Lo.
Am na fu ko Caatu Yoff dugal.
Modou Lo ak Siteu, ku ne xam na li fi xew. Verdict bi, gars yi waxoon nañu gis amoon na fi intox temps yi ñu ne génn na nangam, félicitation, mais ku ne xam na ne la commission, effectivement, la commission s'est réunie, commission règlement discipline s'est réunie.
Lu mu wax?
Si je ne me trompe, mercredi. Non, xam nga seen li ñu wax mënuñu ko wax tant que réunion amul. Certainement à l'issue de la réunion du comité directeur tey ci la affaire yi leer, mais ils se sont réunis, ils ont pris une décision, ils ont pris une décision quoi, confirmer Modou Lo wala ñu infirmer, ainsi de suite, mais une décision a été prise. Certainement tey jii xam mën na am à l'issue de la réunion président nu mu tudd Malick ak ñu àndal ñu. Mais yow lan nga gis ci kii? Est-ce que yow am nga yaakaar ñu confirmer Modou Lo wala ñu joxu ndam Siteu? Yow loo gis ci Waaw.
Waaw, loolu moom. Li ma ci wax tuuti la rek. Xam naa comme mbër laa moom. Te dama bëri ñu ma sopp. Ci côté Modou Lo, dama bëri ñu ma sopp ci côté Siteu. Mais li may gën a wax rek mooy ay ndaw lañ. Donte.
Lac Rose mu ngi woote de, woote na sànq. Waaw, kii wal, vas-y, vas-y, après ñu jëm ko jël, waaw.
Ok, man li may wax rek mooy que làmb, ñu bañ di ko analyser te CNG egseegul. Dafa mat a bàyyi xel. Ndax dafa am ñoo xam ne dañuy sukkandiku ci yow li ngay wax. Di dugal ay fausse information yoo xam ne jaaduwul.
Mais loolu lu ko waral, Caatu Yaraax, pour yow?
Waaw, li ko waral mooy.
Lu tax gars yi di intox noonu, di joxe loo xam ne
Li ko waral mooy gis nga làmb bu jeexee. Làmb bu jeexee, bul far ci benn camp. En tant que journaliste. Comprendre nga? Booy représenté tamit askan bi ci plateau yi, na nga xam nooy taxawee. Mais bul ne diw daan na. Bul ne diw daanu na. Da lay indil ay noonu te da nga ci am problème. CNG moom mooy arbitre du terrain. CNG moo war a joxe verdict. Ñu déglu ko ndax ñaari mbëri ku ci nekk moo am sañ-sañu taxaw ne maa daan.
Oui. Si.
Voilà, mais
A priori nag boo xawee taq ci CNG quand même.
Waaw.
Ah, xaw ci taq ci CNG.
Mais
Yaa xam comité exécutif, yaa xam conseiller, bon. Est-ce que war nga ci, est-ce qu'on peut être juge et partie?
Man juge yi laay waxal, juge yi nga xamee ne avant verdict la. Ñu nekk ci plateau yi, juge yi nga xam ne dañuy juger balaa verdict di am. CNG yaa ngi naan le verdict n'est pas encore tombé.
Waaw, officiellement.
Officiellement.
Waaw, maanaam waxaguñ ko officiellement.
Ils sont déjà réunis.
Commission bi réunir na, jël na décision. Mais waxaguñ ko.
Donc loolu ci laay sukkandiku. Kon verdict bi wàccagul rek, buñ ci joxe ay xayma parce que sinon, rawatina ay kilifa, dangay am lu ñuy kii quoi, sinon rek mën nañu am ay noon fii wala ñu leen sànni xeer fii, fekk ñoom nañ ko gisee lañ waxee. Làmb dafa doy waar, man ci côté boobu laay wax. Mais en tant que mbër moom, aw ma sañ-sañu ne la kii moo daan wala kii moo daan.
Yow amoo yaakaar.
Lu CNG wax rek.
Lu see jox rek ànd nga ci.
Loolu la. Waaw, noonu la.
Mais temps yii amoon nga fi problème ak Tarkindaay.
Non, du Tarkindaay de.
Du Tarkindaay.
Non, Tarkindaay mosuma ak ñoom.
Du woon ay farandoo ci
Problème mu mooy booy mënoon coowal noonu.
Booy la agressé.
Ci bu stade bi. Waaw, loolu non, booy tëngee ji la rek.
Ah waaw, booy tëngee ji.
Te waa Tëngéej santu ñu leen ko, mais xam nga tey.
Mais yow lan nga jotee ak waa Tëngéej?
Waa Tëngéej aw ma ak ñoom problème.
Bëree woo ak waa Tëngéej?
Maanaam dafa am ay saltenman yoo xam ne dañuy woote ne fa lañ dëkk. Mais nit ku tilim dëkkul Tëngéej. Nit ku salte dëkkul Tëngéej. Mais ñi nga xam ne dañoo rax ci dëkk bi, ñoom liggéey moo leen indi stade, liggéey nekk ci ginnaaw stade bi. Di xool luñ sàcc ak lu ñu yóbbu. Ay billet lañ këf rek daw.
Ay billets.
Ma topp leen. Xam nga affaire jeunesse rek te même bu doon 100 billets war mu leen topp. Professionnellement dama doon toog ci oto bi, war moon génn. Ñu sànni may xeer ba xeer yi xaw ma gaañ. Loolu Waaw, ci oto bi laa nekkoon, dama droité rek.
Yow ci sa biir oto nga nekkoon? Fan la jëlee Billet yi ci yow?
Waaw, dama droité rek di jënd billet, gel bi taalal billet rek, booy këf billet bi daw.
Ah bon?
Waaw, fekk maa ci biir oto bi, loolu moo tax ma.
Mais yow booy dugg arène da ngay jënd billet yow en tant que mbër?
Non, dafa am ay xale yu mënoon jëndal billet.
Ah, ok.
Mais maag wës jàmbaar ñoo nekkoon ci oto bi. Ci dugg ci stade bi boobu dagguñu billet. Mais ci ginnaaw dañu doon daggal billet parce que jour boobu comme Moussa Ndoye la, lamb Assane Ndiaye. Waaw, ay invité woon nañ ci journée bi sax, mais dañoo delluwaat. Xam nga ñun bokkuñu écrit, dañuy ànd 100 %. Mais bokkuñu écrit. Moussa Ndoye amoo droit ànd ak moom ci biir géew gi wala ci tuus bi yooyu. Léegi bañ ko gungee ba ci biir stade bi.
Ablaye Diène la nekk moom.
Ablaye Diène la.
Yow nga nekk Yaraax.
Waaw, bañ ko gungee ba ci biir, Dañoo tourné waat maak Weuz, ñu dem sangu, xam nga këram lañ yendu ci guddi gi, fanaan fa ba fajar.
Ah waaw.
Gunge ba stade, tilimaay boobu ak yooyu noonu. Ñu ñëw stade fu nga xaw a présenté wu tuuti, mu xaw a rafet quoi.
Waaw.
Ñu sol suñu yëre nag, daawal oto bi ñëw, ba ñëwee booy def loolu, mais erreur la rek.
Waaw.
Erreur de jeunesse la.
Après lu ñu yóbbu sa portable ak sa calpe kii.
Erreur de jeunesse la, ndax xam nga boo wàccee oto bi tamit, bu wàccee vitrine bi bàyyi ko noonu.
Non, Oui.
Matériel bu fa nekk booy dañ koy këf. Te ay xale yu ndaw lañ ko ci gis, amul 13 ans yu dëgër.
Ah.
Voilà.
C'est que nag gars yi Yaraax tam temps yi dañoo xaw a bëgg a jaay tardé.
Waaw.
Saa waay ak ay wër jàmbaar ñu ñëw dóor ay noir fumé, dóor yooyu, xam nga xale yi la ñuy jéem a kii noonu, xaw ma lu xew, mais bon voilà, mais daal wel yal na fa yem. Ah donc. loolu
Non mais yow Pape Ndoye moo ñu gën a nekk jaay taar.
Waaw, Pape Ndoye de.
Pape Ndoye mi.
Waaw, pourquoi nga de?
Moo ñu gën a nekk jaay taar.
Ah, pourquoi nga de Pape Ndiaye
Yow Pape Ndoye yaa ko gis stade bu ñëwee.
Ah, bu ñëwee de ah.
Waaw, moom mooy loolu.
Di dégager quoi.
Àndal xam nga dóor leen rek.
Gars yi dañ ko wax nañ ko sax si commentaire, nee nañ jaay taaru làmb ji ñi waa Yaraax la.
Mooy waa Yaraax, waaw, gis naa loolu moom bu ay dóor noir fumé.
Loolu dañ leen ko
Bu njëkk nag waa Fass lañ ko doon.
Waa Fass la woon, léegi waa Yaraax.
Mais léegi ñu ne waa Yaraax.
Affaire yi bu bul bi moo tourné.
Bul bi moo tourné, waaw.
Voilà, mais Pape Ndoye, laataa ñuy xool ak Lac Rose woote na de après en absence. Léegi yow lan nga gis pour le verdict bi? Coow li ci am déjà ak yow loo gis, confirmer Modou Lo wala jox ndam Siteu, yow loo gis?
Waaw, comme ni ko Thiat waxee rek.
Waaw.
Comme dafa xës a toll foo xamante ne nii gars yi dañ koy caytu di ko xool.
Waaw.
Loolu yaakaar naa ne mooy kon man mbër laa.
Waaw.
Aw ma position pour di ci wax naan lii la wala lii. Comme ci ay këyit la. Te ñi ko yor ñi ngi ciy liggéey, ñi ngi xool liñ ci war a def.
Waaw.
Fi ne nii mënuñu def lu dul toog rek pour déglu rek, pour gisandoo verdict bi, kon ñun ñëpp niñ koy xaaree.
Ok, kon daal lu ñu mën a génne rek amul dara lu lay bett.
Waaw, loolu la.
Bu confirmer Modou Lo du la bett.
Waaw.
Bu joxee Siteu tam du la bett.
Waaw, loolu la quoi, parce que comme ci ñoom la nekk moom, nañ leen déglu rek instant Waaw.
Nañ leen déglu. D'accord. Waaw, Balla, un mot par rapport à ça, verdict bi war a tomber peut-être ce soir ou demain. Ce soir tey xam naa la ñëpp yaakaar.
Waaw, bon, comme ni ko gars yëpp waxee, ah. Comme coow am na, werante am na, camp bi ñii jëm nii, ñee jëm ne. Ba léegi nag ñi nga ñuy xaar ñi nga xam ne tey ñoom ñoo habilité pour joxe li nga xam ne mooy la bonne information. Li nga xam ne tey mooy la bonne décision. Muy le CNG, comme xaar nañ ko ba heure bi te ay waxtu rek a ci des. Ngalawaay nañ xaar CNG génne décision. Bu génnee décision ba pare nag, après là mun nañu def ay commentaires. Mais gis naa benn annonce aussi bi nga xam ne waa ONAS def nañ ko.
Waaw.
Buy ñu communiqué ne wane ni ñoom def nañ tout pour jege ki nga xam ne mooy Siteu, mais staffam moo leen xañoon pour ñu gis Siteu pour mu def li nga xam ne tey mooy test bi et tout. Donc ñoom actuellement ñi ngi collaborer ak CNG pour xool yan sanction lañ ci war a jël. Donc loolu tamit beneen aspect la boo xam ne tamit mi ngi ci. Voilà, boobu tamit beneen aspect la boo xam ne tamit mi ngi ci biir affaire yi.
Siteu defu ko quoi.
Non, defu ko, parce que boo xoolee waa ONAS seen communiqué bi, boo ko liiree ci suba gi laa ko liir, dañu ne ñoom ils ont tout fait pour approcher le lutteur pour que mu def li nga xam ne tey moom la war a def, parce que ñoom annoncé nañ leen ko bien avant. Communiqué nañ ko tous les deux staff yi nga xam ne mooy ils sont bien conscients que xamoon nañ ko avant ñuy ñëw stade.
Xam nañ ko avant ñuy ñëw
Donc ba ñu combat bi jeexee, def nañ tout pour approcher li nga xam ne mooy staffu Siteu, mais staff bi si boppam ñoo bañ catégoriquement pour ñoom ñu jege mbër bi. Léegi nag actuellement ñu ngi collaborer ak CNG pour xool yan mesure lañ ciy jël.
Mais test yooyu kañ ñu ko commencé le CNG?
Ah, yàgg na. Sa Thiès ak Lac Rose, Sa Thiès Lac Rose amoon na. Sa Thiès Lac Rose amoon na depuis Demba Diop.
Si, depuis Demba.
Yàgg na de, même bu dee lutte africaine booy yëpp def nañ, ñoom Reug Reug, ñoom Cheikh Tidiane Niang, ñoom yàgg nañ ko def. C'est-à-dire problème mooy mosuma gis fu ñu joxee résultat, mosuma gis. Ñoom Fodé Sarr ñëpp def nañ. Bi général Malika war a.
Antidopage non?
Ah.
Ah, bi ñuy dopé woo.
Général Malika ak waaw.
Pour xool ndax jëloo dara avant combat bi, ay suspense ak yooyu.
C'est-à-dire organisation nationale antidopage du Sénégal.
Du Sénégal, waaw.
Ñoom seen maison mère mu ngi tudd AMA. Agence mondiale antidopage.
Antidopage.
Ñoom mais dañoo seen structure locale fii mooy ONAS. Docteur Diop.
Mbëri dul dopé bariwul.
Mais général Malika ak Jam Terry jooy def nañu ay test avant.
Combat yëpp. Maa ngi soog a bàyyi xel test bi tey. Ñu koy def ci Modou Lo ak Siteu. Vraiment. Ah, dama xam ne gars yi.
Léegi loolooy règlement bi, ah, grand combat bu nekk dañuy def test.
Donc bu ñu xoolee fekk nga dopé dañuy réglé ay sanctions.
Ah oui.
Mën nañ la sax suspendre.
Mën nañ suspendre.
En plus li ci gën a garaaw mooy bu ñu la rapporté, waxuma la sax Sénégal, mais fenn ci àdduna bi mënatoo fa def sport.
Wala C'est juste pour savoir
Bu ñu la rapporté.
Bu ñu xasee ba defar la rapport.
Waaw, loolu moo dal Balotelli.
Voilà.
Moo dal Balotelli.
Donc le dernier sujet peut-être qu'on va aborder mooy Balla Gaye 2 contre X. Xam ngeen ne bi Siteu daanee barki démb, moom moo taxaw ci plateau bi ne Balla Gaye 2 la bëgg a bëre. Waaye xam ngeen ne Eumeu Sène mu ngi combat mag Balla Gaye, ñu ngi koy waxtaanee ba léegi. Mais dafa mel ni am na leneen lu xew entre temps, mooy Balla mën a bañ a am Siteu, bañ a am Eumeu Sène, am keneen.
Waaw, loolu pour yow, adversaire u Balla Gaye fi ñu toll nii, Thiatou Yoff, Thiatou Yarakh, kan la?
Actuellement.
Adversaire, waaw, Balla Gaye tey pour yow kan la war a jël? Siteu la war a jël wala Eumeu Sène wala Modou Lo wala kan?
Waaw, Balla.
Apparemment ci trois yooyu lay.
Mais moog Siteu neex na, lamb la de.
Ah.
Moog Siteu lamb ju neex la.
Moog Siteu lamb bu neex la. Moo la gën a.
Lamb coow quoi, lamb xooltoo léegi carrière ak palmarès.
Oui.
Li ñu war a def ñoom ci lamb yëpp def nañ ko.
Waaw.
May chance fi mën a nekkaat.
May chance moo fi ne.
Voilà. Moo Siteu lamb la.
Moog Siteu lamb.
Comme Siteu, waaw, comme de bëri na ak Modou Lo.
Waaw.
Te combat ak Modou Lo ak Balla fi ñu day xaw a jafe ndax.
Waaw.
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 Bu fekkee moog Modou mënul nekkaat rek, moog Siteu lamb la. moog Eumeu Sène bu amaatee, du neex quoi, man je pense.
Bu dee mënul nekkaat. Du neex. Kon daal yow Siteu, tu votes Siteu ba Balla Gaye combat.
Siteu ak Balla Gaye lamb ju neex la, waaw.
Pape, loo gis Balla Gaye adversaire am? Loo gis diggante Siteu ak Modou Lo ak Eumeu Sène?
Waaw, comme ñee bëri nañ lu bari yoon. Bëri nañ lu bari yoon. Léegi boy yi nañ fexe ñuy yéeg rek.
Booy yéeg.
Waaw, jéem a yéeg comme ñoom mosuñoo laale, loolu moo dàq quoi. Waaw, comme ñee bëri nañ ba sonn, tàngal ceeb bi bëri na. Waaw, nañ ñu lu
Tàngal ceeb bi war na de, mais Siteu kon léegi gis nga daal Siteu daal yegg na quoi moom léegi.
Ah waaw, bien sûr, lamb moom amatul léegi ay roi des arènes sax mën na xëy suba bëree ak Thiat wala mu bëree keneen.
Dëgg la.
Parce que lamb moom léegi noonu lay
Yegg na wala yeggul de.
Waaw.
Lamb business la, Siteu mbooloo bi mu soxla am nañ ko.
Waaw.
12 victoire la, ñun ñoo ko victoire sax.
Waaw.
10 victoire la am, 12 ans.
Waaw.
Ñun sax ñoo bëgg, xam nga kon loolu mooy yàlla la.
Waay.
Mooy waral ne ñëpp dañu war a appuyer ñu dem. Xam nga Sa Thiès, Eumeu Sène bëri na ak moom. Tey Ama Baldé mu ngi naan ay Ada Fass boo ñëwee sax ma tàllal loxo wala ay Serigne Ndiaye. Champion bu toll noonu bu demee bay wax loolu.
Waaw.
Gars yi war mën am yërmande ci booy.
War nañu, waaw.
Tax ndax xamul tax Ñoom bu fekkee dañoo téye seen bopp ne ñoom li ñu def ci palmarès ak li coono bi ñu def ci làmb na ko booy daj ba pare.
jël booy yu bëri. Waaw.
Loolu day niroo soxor après.
Mais Léegi ñu ngi bëre
man loolu laa ko jàppee. Parce que boo nee man li ma daj sama carrière yëpp il faut booy daj ko ma doog a mën a bëri ak ñoom. Yàlla yemalul wërsëg yi. Da ngay gis joueur bu ndaw ñëw dugg Chelsea wala mu dugg ci benn club ñëw teg ko gën a am base mbëri mag yi, joueur yi mag yi.
Waay.
Yegg foo xamante ne yow mi bëri 10 combats.
Mais dëgg la.
Dafa yegg, mais loolu yëpp mayu suñu borom la.
Dëgg la.
Yàlla ak ay wërsëgalam moo
Mooy li nga wax.
Yàlla mooy
Amul.
Boo xoolee ñun suñu génération nii.
Waaw.
Actuellement VIP Grand Balla ñen ñoo fa nekk, ñu fa nekk jeexal nañ presque.
Non, jeexal nañ.
Deuxième catégorie bi boo xoolee suñu génération Gars yi war nañu mën a taf.
Faut ñu jël leen yéegal leen. Waaw.
Ci nu mu gën a gaawee parce que lamb actuellement xaarul.
Waaw, xaarul.
Voilà.
Dëgg la.
Sinon ñun dañuy dem MMA de.
Da ngeen
Instant ñu ngi may proposé ay contrat yu baax.
Comme Pablo.
Ay contrat yu baax la ñuy proposé nii te léegi signé rek moo des actuellement, jox nañ ma rendez-vous, su ma ñëwee signé ko damay dem ci MMA bi. Voilà, parce que man mënumaa xaar par 6 mois di bëre wala par un an di bëre.
Nag nee naa ko signal
Suma carrière xaar loolu, xaaraatuma loolu. Damay bëre ji.
Nee naa ko mu signé MMA yi amatul xaaratul.
Xaaratul, waaw, dëgg la, waaw. Balla. Su la tegaloon Balla Modou ak Balla Siteu, ban ngay jël?
Waaw, xam nga tey Caatu Yaraax dafa wax léegi ni ñoom def nañ li ñu war a def yëpp, amatuñ lu ñuy prouver. Mais ñoom ñett ñooñu seen biir ku si nekk da nga am loo amel sa morom. Tey Balla Gaye, Eumeu Sène da ko daan deux fois. Eumeu Sène, Modou Lo daan ko deux fois. Modou Lo, Balla Gaye daan ko deux fois. Du dëgg? Man tey je pense que ni Balla Gaye Eumeu Sène tey ku ko amoon di nga am combat bu doy waar, di nga am combat bu neex.
Balla Gaye Eumeu
Eumeu Sène. Balla Gaye Modou Lo ku ko amoon di nga am combat bu neex bu doy waar. Mais Balla Gaye Siteu moom beneen combat la ngay am moom. Beneen combat Waaw, Balla Gaye Siteu combat la, événement la, comme ni ñu koy waxee, combat événementiel la.
Kon moo moo la dàqal.
Combat business la. Mais combat yee dafa am lu muy tekki parce que combat la boo xam ne ay champion la yoo xam ne war nañ waruñu dem ba bàyyi bëre. Ah, te kenn du taxaw sa morom ne la man maa la daan ñetti yoon wala 2-1 wala nii wala naa donc. Foog mu Balla Gaye dafa am lu mu ameel Modou Lo. Mooy revanche. Modou Lo ameel Eumeu Sène revanche. Eumeu Sène amel Balla Gaye revanche. Te je pense que ne loolu tey gars yi war nañ ci mën a liggéey kit sax ñetti mbër yooyu ñu defal leen benn tournoi. Ñu mën ci génn si ñoom ñett yooyu, comme ça nag làmb ji gën a mën a ubbeeku, xale yi mën a dem jot si ñoom.
Oui.
Parce que ñun bañ nekkee xale ba léegi ñoom Balla Gaye ak Modou Lo ñu ngi bëre suñu kanam.
Waaw, kon daal léegi xaw nañoo sonn ci.
Te ñun suñu niveau yéeg na.
Waaw.
Léegi suñu niveau dafa yéeg.
Mais nag promoteur yi aussi parfois seen xam naa ne ku ci mën a am tey Balla Gaye buñ nangoo Balla Gaye Modou Lo, ku ko mën a am de da ko jël de.
Kan ci?
En terme d'envergure en.